Maaleykum mbokki internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu ak ñi ñuy suivre ci King People TV, di leen ziare bu baax, di ñëw ak yéen ci ni ñu ko yàgg a defee émission yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak sëñ Modou Astou ci jàngat yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def jamono bu nekk ci seen chaîne de la vérité. Tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci actualité nationale yi nga xam ne moo lëmbe suñu politique gu réew. Dañuy bàyyi sëñ Modou Astou mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fall, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci seen biir IYAT TV ak fu ñu mën a ci àdduna bi rek, biir réew ak bitim réew. Ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Jërëjëf sëñ Modou Astou. Dañuy ñëw rek ci suñu première question balaa ñoo dugg ci li nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne amoon na démb. Du ma ne amoon na démb sax, mais renvoyé nañ ko. Dañuy njëkk a ñëw ci li nga xam ne mooy conférence de presse bi nga xam ne ñii di waa Yewwi Askan Wi organisé woon nañ ko, waaye fiñ ci jëm mooy li nga xam ne mooy waxu Ousmane Sonko yi nga xam ne wax na ko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa. Ban jàngat nga def ci waxtaan boobu?
Jàngat bi ma ci def mooy Ousmane Sonko, d'une part man yërëm naa ko.
Waaw.
Waaw, li ma ko yërëme mooy mi ngi wax ak xeet woo xam ne ba tey rek dégg guñ ko. Waaye itam loolu il faut mu muñ ko d'une part, ndax Yàlla mi ko njëkk a yee ci nit ñi. Da ko defal itam maanaam xelam ak tolluwaayam ak gis-gisam dépassé population bi ko Yàlla boole. Waaye yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee itam loolu moo ko dal moom. Waaye bi xadis bi mu di bi xadis mu wax ne moom peeg ni lépp daf na rek xaatibi naasi ala xadri xuquuli dana nit bu ngeen dee wax ak ñoom, na ngeen wax ak ñoom fi seen xel toll. Seen xoole bi muy wax, wax dëgg Yàlla, xol bu jax tàkk la waxee.
Ci déclaration.
Waaw, ci déclaration bi xol bu jax tàkk, ndax rek problème bi mu am mooy wax naa Sénégalais yi ba sonn, Sénégalais mënuñ koo dégg, te yaakaar naa ne nag jot na ngeen dégg. Alxuraan dafa wax ak saxaaba yi diir bu yàgg mënuñ koo dégg.
Waaw.
Mu ne alam yaani lazina aamanu an taxshaa quluubuhum li zikrillah. Mu ne xanaa nag jotagut nag léegi nag Alxuraan mii may wàcc muy ñëw ci yéen, ngeen ragal Yàlla nag. Boobu ba tey yonent bay wax, bu la neexee necc, bu la neexee baax. Lillazina amanu an taxshaa quluubuhum li zikrillah, ndax jotut. Alam yaani lillazina amanu, ndax lam yaani jotagut, lillazina amanu ñeel ñi gëm Yàlla. Xam nga gëm Yàlla amoon na.
Effectivement.
An taxshaa quluubuhum, ñu ragal Yàlla seen borom, li zikrillah, ngir Alxuraan jii di ñëw waxtu ne. Zikr jooju firiwut tudd Yàlla de, Alxuraan lay firi. Mooy leen wa innahu la zikrun lak, lii Alxuraan la jox yaa ko moom. Ay lu ne wa in yakaadu lazina kafaru la yasriquunaka lammaa sami'u zikr. Mu ne wa in yakaadu lazina kafaru la yasriquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikr. Zikr mooy jooju Alxuraan dong la jub. Wa yaquluuna innahu la majnun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Kon bi mu defee discours bi din baar yërëm naa ko, ndax daf ne, ndax mel na ni divertir boobu Déthié Fall sax mucc ci ndeysaan. Ndax Déthié Fall wax na ci situation bi Ousmane Sonko nekk judiciairement entre moom ak Mame Mbaye Niang.
Effectivement.
Mu ne ko Déthié, wet googu maa ngi ciy dalal sam xel de. Bëggum bul gan bul yaakaar na sax damaa bañ ko wax ci samay mbir, waaye l'essentiel laay bañ rek nit ñi bàyyi ko wala ñu fàtte ko.
Est-ce que loolu de stratégie tamit?
Ne du stratégie, ndax l'essentiel bi mooy nee na yéen, xam nga yaar maa la koy tànnloo sëñ Fall.
Waaw.
Yéen barki dee boo njaay yéen a ngi yor seen ab terre. Ñu wax leen ci scandale li leen ci wax.
Effectivement.
Cour des comptes génn, ñu wax leen ci scandale li leen ci wax. Ngeen war a toog étudier ko, waxtaanee ko. Defu leen ci loolu lépp, waaye amu leen dara lu dul benn plainte bu jóg ci F ak E. Ngeen bëgg a bàyyi ay milliards ñu tëdd ñu tëdd. Ngeen bëgg na ci lii sëñ Fallou, xam nga ci misaal. Waa ji dañoo sàcc maam 100 nagam. Bi sàccee 100 nagam, moom waa ji mu war a xëy dem topp ay nagam. Benn waay xëy si na ko maanaam njur ni li daa tuuru. Ma bàyyi débat ba dëkk bi dañu naan ko nañ topp tànko sàcc bi, nañ fexe ba jot nangam, ñu bëgg na ci njur ni li. Waa njur ni ak 100 nag lu gën, 100 nag a gën.
Effectivement.
C'est-à-dire mooy nee na Déthié Fall li ngeen di wax day farata la, baax na lool, waaye dafa am lu ko gën a lu ko gën. Gis nga buñ tëj Ousmane Sonko nañ ko tijji, nañ dem ci yoon ak buñ dem ci yoon. Gis nga loolu wax ja ci Déthié Fall di wax la mu ci mën a amee comme satisfaction, maanaam mu nekk directement ci waxi terre bi ak Sénégalais yi xam ni Macky Sall di yàq seen alal ak waa këram, Sénégalais yi xam ni Macky Sall di yàq seen alal ci Cour des comptes ak koyit bi ak waa këram. Loolu moo ko gën a mën a fragiliser ci nekk ci benn plainte bu ñu ko plainte moo wax ak waxut F la ak E. Loolu la leen bëgg a expliquer. Daal di ne barki dem moo njaay de France daal di ne ñun Sénégalais day mel ni suñ dem ba tey dañu ko, ndax suñ maam yi kat benn seetu lañ leen daan jox, jënd leen ci dem seen yoon, te nit nag lu mu yomb yomb war naa jar lu ëpp seetu.
Effectivement.
Ba nga xam ne day mel ni ñooñu ba tey jóguñu fi. Daal di ne France gii day barki ne moo njaay la ñu leen def, la ñu leen wax bañ koy manifester, ñun buñ ko waxoon Sénégal, ñun dañuy civil, duñu manifester.
Mooy jàngat wi de.
Waaw.
Mooy ñun suñ fonctionnaire yi da cee bokk ab juge wala ab magistrat wala ñi jiite li ñuy wax Commission nationale recensement des votes. Wala sax ñi nga xam ne ñoo jiite ñoo DCE, maanaam fi ñuy déposé maanaam kayit yi pour mën a bokk ci élection. Daa bokk ci la leen di neexalee mooy yokku seeni retraite, n'est-ce pas?
Waaw, année yi ñu war a.
Yi ñu war a liggéey.
Waaw.
Bu ñu war a liggéey 60 ans, ñu ne leen yokkal nañ leen 8 at, muy 63 ans. Ñoom loolu day nekk ci ñoom récompense am neexal ba mu jaral leen ñuy defal président bi lu mu bëgg. France nag ñoom dañ ne leen dañu ñoo bëggoon ngeen ñu yokkal leen 3 at ngeen liggéey, ñoom ñu ne duñ ko nangu. Xoolal ñaari différence yooyu, sëñ Fall, xam nga la.
Effectivement.
C'est-à-dire fii nii ci réewum Sénégal, su ñu laa dañu lay yokkal sa salaire, dañu lay yokkal sa liggéey ngir nga mën wéy di récupérer sa salaire, yow nga bëgg di jubilé. Réew mën na ci France dañ ne la ñëwal nga liggéey, ñëwal nga ko ne liggéey, nga ne man mënuma ko, 60 ans dafa doy sëkk ci retraite. Xam nga loolu lan lay signifier au fond? Ma ñëw sax ba tey ci forme bi, li mu wax ci discours bi.
Waaw.
Mooy mu ne ñoom presque ay 2 millions de personnes génn nañu. Nee na ñoom kenn sàcc seen alal. Waaye ku sàccoon seen alal day duutoo ko dolli. N'est-ce pas? Nee na ñoom la ñuy ñaxtu mooy dañ leen di yokkal retraite, nit ñi génn ne ko dañoo sonn, mënuñoo dem ba 63 ans. C'est-à-dire mooy nit ki ne man damaa laa bëgg a liggéeyloo diiru 60 at ak yet, waaye dama lay fay ba ci 60 yi, yokkal heure supplémentaire, noonu laa ko mën a tuddee. Ma yokkal la sa fay, nga ne ko mënumaa dem. C'est-à-dire mooy kon moom kooka am na lu mu denc lu mu dunde.
Waaw.
Bu amutoon lu mu denc lu mu dunde, waxuma la 63 ans, waaye bu amanoon am 70 ans jël. Mooy ñoom ni ñu organisé, ñoom tubaab bi seen organisation baax la. Ci discours président Sonko bi laa ne de. Mooy ñoom liggéey nañ 60 at, waaye diirub liggéey ba ñuy liggéey organisé na ñoo xam ni ki xas nekk fonctionnaire di liggéey di wàcc. C'est-à-dire di nga am payoor boo xam ne dina la permettre diirub li ngay dund ci sa liggéey di nga am loo dunde, diirub bi nga giir bi nga bàyyee ngir dallu itam desal nga loo dunde. Ndax tey jii ki nga xam ne moo ne ci toolam di bay, su bayee ba récolté, la mu récolté bu ko doyee sëkk ci lu mu dundee ren ba déwén.
Waaw.
Yaa ngi dégg ma la, ci lu mu dundee ren ba déwén, man ci am oto, man ci wut ngénte ay doomam, man cee dimbalee bokkam, di dem Dakar di nooraane.
Déedéet.
Kay dem Dakar nooraane daa bay ba pare mbay ma di dikkul dara, mu dem Dakar nooraane. Ñoom nag dañoo bay, ñoom ci misaal fonctionnaire français bi, ba seenam mbay sont, ñu am luñ ci dundee, ñu bëgg leen nooraan loo, ñu ne mënuñoo nooraan ndax dañu am doy nañ. Ñun nag suñuy fonctionnaire dañoo ne ba seen nawet wàcc, ñu ne leen kaay leen ngeen toog, bu leen nooraan, ñu ne liñ am kat amuñ luñ dundee, kon mënuñoo ñàkk nooraane. Nga ne leen ay kon dimbal naa leen, ñu leen nooraane, dañuy def, dañuy ciblé di bég. Loolu mooy entre ñaari organisation yi nga xam ne organisation étatique te maanaam li ñuy wax institut social. Foofu rek nga ko mën a tënkee. Fi nga koy tënkee mooy nit ki nga xam ne ci misaal ab fonctionnaire la, fonctionnaire la maanaam jàngalekat, ab jàngalekat wax ne état du Sénégal ñoo koy fay.
Waaw.
Chaque fin de mois mu fayu. Su fayoo, bu joxee la muy def location, la muy dunde du mat, ay bor man koo topp kooki nga wëlbatiku tey jii jaxase ko njabootam. Mooy paa bi liggéey na pendant 30 ans te paa bi amul kër. Paa bi liggéey na 30 ans te paa bi nangam ak nangam, te moo xamul ne paa bi la ñu koy fay dañ koo nattal lu yem ci lam ko mën a jox moom doom ji mu koy dundee ak la muy fay am njàngam mu jax tàkk. Ñu bari ñu ngi balaa may seeni waajur ci lu mel noonu te xamuñ ne paa bi day, c'est-à-dire mooy dañ koo fayut aw ñaqam, dañoo fexe ba maanaam entretenir ko ngir saa su xëyee mën a jàngale si képp. C'est-à-dire dañ koy natt.
Muy amee lu muy dund moom ak njabootam, waaye du desal lu mu mën a denc.
Loolu Ok, au lieu que ma desal lu mu denc, ñoom xalaatuñ ko.
Waaw.
Ndax ba tey bëgguñ mu am réflexion, am liberté de xalaat. Ndax gis nga nit, saa soo ko xiifalee ba mu xiif, nga maral ko ba mu mar, yeew ko ci garab, nga libéré ko.
Waaw.
Nga libéré ko fi saasi, maanaam boo ko yoon 3 fan yoo xam ne lekkul nanu, nga teg fi ndawal gu tàng jër, teg fa ndox mu sedd guyu, wax ko ne ko barab sànq boo fa demee amub liggéey, boo ko tekkee lan day ne wuti liggéey wala day lekk?
Te dem wuti liggéey.
Déedéet, daal di nit ko xiif ba amul lu mu def, nga yewi ko ne ko barab sànq boo fa demee wuti ab liggéey, waaye ñam waa ngi nii ci sa buntu néeg bi.
Waaw.
Ba paree day lekk pare war wuti liggéey wala day wuti liggéey pare door a lekk?
Non, da ngay lekk ba pare, loolu kañ nag.
Xam nga da ngay lekk ba pare. C'est-à-dire ñun nag noonu la ñu tëralee. Ñun dañoo fexe ba xiifal ñu, yemale ci ñuy wut lu ñu lekk képp. Duñu tal bu état bi indi injustice sociale suñu diggante, duñ ko lijjanti.
Effectivement.
Soo état bi indi injustice judiciaire, duñ ko lijjanti. Suñu indee injustice suñu wàllu alal, duñ ko lijjanti. Moo waral citoyen, moo waral citoyen.
Xanaa loolu kon parfois moo tax ñu naan juge sàngam wala juge bi ñu leen yokkalee seen ay date de retraite wala dañ leen a jox nangam, moo tax ñuy atte yenn xeetu atte yi. Est-ce que du kon day Tamit.
Waaw, loolu moo ko waral. Loolu moo ko waral, ndax boo gisee citoyen français bi neex a ger, naqaree ger.
Waaw.
Ko sénégalais ki naqaree ger, du yàq, du dunul ne ko sénégalais ki dafa yàqu, moom dañ ko yàq. Niñ ko yàqee mooy nit daana ci àdduna te mënut a ñàkk dund.
Ñàkk mën a dund googu nag, ñoom dañ lay organiser noo xam ne sa dund dañ koy aj ci di moom sa kàddu fu ñu toll.
Effectivement.
Moom sa kàddu mooy dañu lay bàyyi nga bokk ci nit ñi, na ci biir nit ñi. Lay tax nag nga mën a dund comme nit, maanaam loola moom lu ñu lay jox la ngir di ko jëndee sa ngor. Parfois nga gis sax as gor soo xam ne dañ koy jënd. Parfois ñu jënd koo xam ne lay wóor ne as gor la. Parfois dana jënd koo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne kii ne jënd nañ ko, waaye lii ngant la ci am dëgg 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 dëgg. Ndax bu la xoolee du lu mën a xool, buy wax du mën a wax du yegg. Xam nga parfois nga gis ko. Parfois nga gis koo xam ne ba ko état bi joxe xaalis nga ko ci dégg. Gis koo xam ne nag ba ko état bi joxe xaalis moom daa gën a rakkaaju. Kooku nag moo ñàkk ngor dëgg dëgg, ñàkk ngor.
Buñ la joxee loo xam ne xalaatoon nga ne mosoo ko am tamit.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. C'est-à-dire mooy gis nga français bi, la mu am ci lu ko satisfaire ci dund, te liggéeyam man ko koo may. Kookee boo koy ger, loo koy gere? Ñun Sénégal mën nañoo maam pour ñu jàng donc am satisfaction suñu jàng ba mu yegg rek yomb, ndax amuñu école, amuñu université. Su ma ko waxee mooy ñun bu ñu dee junniy nit war a soxla 10 université, ñaar lañ am. Kon amuñu université. Bu ñu dee junniy nit war a soxla 10 école, juróomi école lañ am. Bu ñu dee junniy nit war a soxla 10 jàngalekat, ñaar lañ am. Bu ñu dee fukki maanaam si CRS war a soxla 10 professeurs yi ñuy jàngal science, ñaar lañ am. Te ñaar lañ am, seen xel dalu ndax fayuñu leen lu ko jar. C'est-à-dire mooy ñun dañoo mettre ci benn vie boo xam ni pour nga jàng sam jàng sotti sax, c'est un problème.
Mais nag Sénégal
Encore bu njàngee pare, pour nga liggéey itam problème a ngi noonu. Da nga wër liggéey ba sonn, ba amee chance door am liggéey, te boo amee liggéey da ngay xëy di wàcc, te doo am lu dul maanaam bu weer dee nga fay location, daa di añ ci ceebu jën bi, sa maanaam sa salaire jeex. Soo politique wala terrain yoo wala nanguwoo ku la ger wala wàccoo terrain bi dem ba jeex, doo am loolu.
Waaye Sénégal fii dafa mel ni daanaka jamono bu nekk ñu ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu leen di joxañ baaraam mooy waa justice.
Waaw.
Te ñooñu kat xanaa nag mënuñoo wax ne ñàkk dañoo ñàkk luñ dunde tamit.
Ah kay, amuñ luñ dunde. Man de lii ma la wax, man maa ko dund comme expérience. Man de seeti naa juge boo xam ni keroog ba ma ko seeti jay, bi ma waxtaan ak moom, mag la de. Yaa ngi dégg? Waaye Yàlla xam na ne ba ma ko tàggoo di dem, lam ma jàmbat mooy ñàkk a yor.
Ñàkk a yor.
Billahi la si laa ilaaha illaa huwa, ñàkk a yor.
Te moom juge la moom.
Juge la, xam naa ne jëm na ci retraite ndax karamam bi nga xam ne taab bisam neexatul. Ñàkk a yor la ma jàmbat. C'est-à-dire nga xam nga lu ko waral? Juge bi li ñu koy fay comme salaire. Maanaam Sénégal, xam nga famille boo dee xool tey ci misaal ma la jox benn misaal rek, maanaam juge yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi. Ku mel ne tey Bassirou Gueye la ma jox la comme misaal rek. Bassirou Gueye, famille bi mu bokk famille bu ñu néew doole lañ. Ay wëllëreem amuñ doole, ay waajuram amuñ doole, ay rakkam ak ki magam, ñoom ñëpp amuñ doole. Moom la ci Yàlla dogal mu kër këri ngër ngër bi Yàlla ubbil koy bunt. Tey bu fekkoon ne ba muy liggéey.
Moom ma nga dëkk ca Kajoor moom.
Ma nga dëkk ca Kajoor, xam naa ko, xam naa këram. Ba dugg Pekes rek, këram ma ngi la fare ne la ca kii ba étage bu weex la. Étage bu weex la. Xam nga ma la. Tey ku mel noonu bu fekkoon ne bi mu ñëwee di liggéey, mi nga am benn salaire ci misaal 1 million. Xam nga déjà am nay waajur moom. War caa jox ay waajuram ci 1 million bi ñu dund. Encore une fois am nay rak, war caa jox ay rakkam ñu dund. Am na ay wëllëreem ay yu démbam. Ñoom nee nañ Bassirou Gueye ngay liggéey ci fonctionnaire la. Te nañ koy gaaral soxla. Encore une fois itam ñi moom boppam ak njabootam ak ëllëgam lu ñu ne dana ko suuraale. Kon salaire boobu du ko satisfaire. Mooy liñ naan moom li muy am du ko doy ngir mu dund, parce que ñi yaakaar ci alalam dañuy bari. Maanaam dama ko jël comme misaal, comme moom la nit ñi xam, c'est-à-dire si ñu bari ci ñoom noonu la seen mbir demee. Léegi nag ci seen biir am na ci ñoo xam ne ñoom wéet gore wéetali ko gore. Maanaam la ñuy am la muy néew néew xam nañ satisfaire leen de, waaye ñoom dund ci ngor, dee ci ngor, bàyyi fi tagg rafet ci ngor. Liñ naan innal mal maru hadisun baxdahu. Nit ki dafa am waxtaan gannaawam am ko kanam. Yii day wax bu rafetee ci kanam rafet gannaaw. Ñoom yooyu dañuy sàmm. Moo tax siis yi parfois boo dee xool ñu bari ci ñoom, boo gisee li tax ger leen yomb mooy lañ war a am dañ ko amul. Après société bi ni ñu ko organisé mooy ki nga xam ne ma waroon a maanaam cautionné, ki nga xam ne moom moo waroon a res li ñuy wax wàllum ger ba du fi am influence, moom moo koy cautionné, muy état du Sénégal. Fàttali ko nga jamonoy Ablaye Wade, siis yi nga xam ne dañu leen a joxoon ab neexal, ñu koy séddoo ci biir séddoo gi ñuy enregistré waan di seen biir.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ko loolu yi. Kon xanaa sikk saak amatul ci ne siis yi moom ñi ngi am na ci ñuy lekk riso, am na ñuy lekk ger. Léegi nag tey professeur français bi ak professeur anglais bi ak ñi nga xam ne leneen lañ, maa ngi misaal rek ci discours bi pour yaatal ko. Ñi nga xam ne leneen lañ, li tax ñu neexuñoo ger mooy ñoom fañ nekk état amu fa benn soxla bu dul rek weer dem jox la lim lay jox. Xanaa kenn la fay nangoo ger mooy am dàmbooj mu organisé wu daal ne gouvernement bi lii ak lii ak laa ak laa ñu bëgg tey duñ ko nangu. Bu ko defee pour ñu jeexal combat boobu, ñu woo am dàmbooj jéem koo ger ci bu sottee. Moo tax mënuñoo ger dàmbooj, waaye ger nañ ay moroomam te moom xam na. Xam nga, c'est-à-dire mooy ki nga xam ne moo war a jël, moom moo war a wattu ger ba ger du am, koo kii mooy cautionné ger muy état. Est-ce que dégg nga baax ma la wax?
C'est-à-dire loolu moo waral jëmmi population bi seen vie dafa critique, dafa jafe. Ba tax na pour ngay wax ak ñoom ñu dégg la day jafe, ndax dañuy wuti luñ lekk. Dañuy wuti luñ lekk, di wuti luñ naan. Dégg nga baax na ma la wax ci France léegi. Kay neen liggéey 3 at teg ko ci. C'est-à-dire xoolal boobu organisation ni mu baaxoo, ñoom ñu ne mënuñu ko ndax dañoo kii ba mu leen jaral ñi manifester. Di manifester ay c'est des milliers de personnes génn te kenn jëlul seen alal. Ñun nag jël nañ suñu alal. Ñu bëgg ñooy defar tax ñu jël benn convocation Mame Mbaye Niang. Fixé ko le 2 mu tombé ak Porokhane. Maanaam ñu necca ñu necca necca Sonko. Gars yi bëgg jël procès bi bu Mame Mbaye Niang. Bëgg koo def li ñuy wax procès public. Bëgg koo jox maanaam procès boo xam ne journaliste yi dañ koy jël di ci wax, di ci def, di ci dindi, waaye Sonko nangu leen koo may te journaliste yi ñu ngi jéem seen kéemtalaay kàttan di wane naan lii moom mën na cee daan. Xam nga loolu mooy naafeq, xam nga lu tax muy naafeq?
Mbirum Mame Mbaye Niang bëgg naa ñu ñëw ci kanam. Mais dama bëgg ñu des tuuti ci li nga xam ne mooy conférence de presse boobu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu. Gis nañ ko tamit mu wax jëmee ci TER bi nga xam ne wax nañ ne moomuñu ko. Gis nañ ne Macky Sall tamit ñi ngi wax ne texte bind na benn texte boo xam ne dafay wax ne TER bi Sénégal moo ko financé. Tey naka nga gisee mbirum TER boobu noonu, ban jàngat nga ci def tamit?
Waaw, mbirum TER bi moom, Macky Sall wax ñu lu dul dëgg moom, ñun miin nañ ko ci moom.
Moom Macky Sall.
Waaw, miin nañ ko ci moom, miin nañ ko ci waa këram.
Loo xam ne bu yàggee mu deñ.
Waaw, ci misaal keroog ba ñuy ubbi dañoo arène nationale ba. Yaa ngi koy fàttaliku.
Effectivement.
Président chinois bi mu yéegee, lan la wax moom?
Xi Jinping.
Dañu wax ne wax daf ne dama leen ko may.
Ok.
Macky Sall la ñoom ka njëkk a yéeg, lu mu wax moom du 30 nangam milliards la ci def nee na.
32 milliards.
32 milliards.
Waaw.
Waaye léegi yéen waxi Xi Jinping ak waxi Macky Sall da ngeen a defee ne ñoo yem, yemuñ. Léegi Macky Sall sañ Xi Jinping.
Ah, du président président rek.
Bo déedéet, bokkuñu de, xamul tax ñu wute. Moom ñoom seen président dañ ko seen président, ñoom seeni président dañ ko organiser.
Waaw.
Waaw, gis nga kilifa diine gi. Xam nga moom lañ seen du ci ma wax dëgg.
Waaw.
Waaye Macky Sall moo ko gënoon mën a wax. Ndax Macky Sall moom moo gàddu yaakaaru nit ñi.
Effectivement.
Atiihu llaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Macky Sall troisième position la jël.
Waaw.
Yàlla troisième position la ko jox.
Troisième.
Topp leen Yàlla ak yonent bi ak Macky Sall.
Ulil amri minkum.
Ulil amri minkum mooy président de la république. Kooku nag buy dem di wax loo xam ne luy dañ lay doon, di jëf jëf joo xam ne méngoo wut ak dëgg. Kooku da ngay xam ne y a quelque chose.
Effectivement.
Président chinois bi gon fit moo ko may mu ñëw ba Sénégal naan dama leen a may. Te pourtant de ñaari don la, benn bi Sénégal, benn bi Rwanda. Rwanda seen Paul Kagame daf ne moom ab université la soxla.
Waaw.
Université la ko may. Macky Sall daal soxla ab arène nationale. Xam nga lu soxla mu soxla arène nationale? Population bi ñu xamal, bi ñu amal affaire, ñoom moom lañ xam, ñoom siq ñoom di leen di jàngal ngir ñuy xam li xew, di leen gàllankoor seenu tëralin. Xam nga luñ bëgg?
Lamb nag sëñ bi suñu culture nationale la.
Culture nationale, looloo tax muy caaxaan. Looloo tax mu di caaxaan, ndax làmb, sëñ bi, yàgg na fii Sénégal. Te lu mu andil Sénégal xamu leen ko.
Déedéet.
Ci développement. Léegi nag loo xam ne la nit ki moom sa àll, sa maanaam sa mbëteetum biir réew la. Maanaam sa culture nationale comme noonu nga ko waxee.
Waaw.
Te ba tey xamaguloo lim la jariñ, te xam nga nag lim la yàqal ay plusieurs fois.
Effectivement.
Parce que lim la yàqal mooy lamb ja tas na, nit dee ca. Lamb ji tas na, nit ñàkk ci alalam. Ba barki démboo Njaay, man doxantu naa ci Dakar. Wenn waxtu wax sama benn wëlëre moom moo ma woo këram, ma dem fa.
Waaw.
Yaa ngi dégg fi ma wàccee nii di dugg ci këram. Billahi lasi laa ilaaha illaa huwa. Sama portable lañ ko doon jël.
Ah.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Te lamb dafa amoon jour.
Lamb daa amoon ba jeex. Waa ji bi mu dikkee daa di koy jéem a ko fekk man bàyyi naa leen xel na signal téléphone bu dëgër. Di mënu koo jël. Waaw, mënu koo jël. Après man ma def samay effort itam, loolu jëru ko. Ba yéeg wax waa ji nag, waa man de maa daje mbooloo mu bari fii. Waaye ñama làmb daa amoon ba tas noonu moo tax. Ñaa bu amee ñaara nii lay demee. Toog nga fii ñu ne la mbër sàngam daanu na, am na ku doon seetaan télé faatu na, ndax mooy fa ndax fan da ko doon supporter, n'est-ce pas?
Waaw.
Ndax mbër mu làmb mooy daanu mu daanu. Wax dëgg Yàlla jar naa naqaru ndax sax bëgg bu la neexee. Jar naa triste ndax sax bëgg bu la neexee, waaye dee moom jëru ko ci nag.
Ah, mais ay crise cardiaque.
Crise cardiaque yooyu ci misaal nit moo dul war a àgg ci mbir, maanaam nit moo dul war a àgg ci loo xam ne sport la, ñoom nee nañ fair play la. Sport la, nee nañ luy neex ci xol la, du loolu lañ wax.
Mais émotion tamit nit ki moomu.
Waaw, loolu lépp rek influence la. Influence bi nga doomu aadama yi. Lu la neex mën nañ ko mel.
Waaw.
Gis nga boo demee ci misaal Amérique, fekk nga fa ay nit yoo xam ne dañ leen a tàggat ci ité ba ñuy créer di defar ay bombe atomique.
Waaw.
Di defar ay bombe nucléaire. Defar ay piis yoo xam ne bu ñu ko defee ci sa bopp dañ lay contrôler.
Waaw.
Di defar maanaam ay saari garab yoo xam ne bu taw tawat bu sàngam bu la dalee nga wér. Di defar maanaam ay machines yoo xam ne bu ñu la ci diagnostiqué xam sa yaram lépp la ca nekk. Loolu nit nit la rek. Xam nga daal tàggat ga la. Soo dikkee fii Sénégal fekk nga nit ñoo xam ne tàggat nañ leen ci bañ a liggéey.
Waaw.
Tàggat leen ci bañ a itteewoo seen mbirum réew. Ba maanaam tey yow boo taxawee di wax ci seen réew sax ñu ne la yow jógeel fële, xamoo ci li nga wax dara, wala jógee fële da nga am jot.
Am na ko xam ne wallaahi lancé fii la ma tàggu. Ñu day tukki, ma ne ko tey ngaa toog. Ñu lijjanti suñu réew, teg ko ci yoon. Fexe ba Macky Sall abal nu. Mu ne ma bàyyi la ma bàyyi Macky Sall moom mbiram jag na. Waaw, nu nan lijjanti suñu bopp rek.
Nañ lijjanti suñu bopp.
Waaw, xool tolluwaay yooyu.
Te yow sa ay mbir pour mu lijjanti ko, il fallait que kene ca kaw moo am opportunité wu man laa yombalal sa liggéey tamit.
Moom gisee wu ko noonu, xam nga nu mu ko gisee, mbir mi njëkk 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 jël la Macky Sall njëkk na ci. Moom kon faaw mu dem seeti leneen. Giseewul ne ma Macky Sall alalam la yor, da ko war a teg ci yoon ngir mu jariñu, ñëpp bokk jariñu, Sénégal jariñu, maanaam problème jeex, jafe-jafe jeex. Mu gisee ko noonu, dafa jàpp ne ab saako dugub la wax nañ ko aj ci kaw garab, ku ci njëkk yaa moom, Macky Sall njëkk ci. Mu ne comme njëkk na ci, nañ naa seeti beneen saako dugub, saako dugub beneen nag ma demee Europe am ko.
Li borom xam-xam ba doon wax naan nit ki nga xam ne moo nekk ca kaw te bu benn day doy ci moom benn signature boo xam ne da koy signé rek, sa dund yokk, sa jàng yokk, sa leneen leneen yokk, kooku mbir big ba muy téye war ngaa lijjanti kan nga koy jox ak nam ko téye.
Léegi nag loolu nag mooy li président Ousmane Sonko doon wax ci discours bi rek. Daa dina foofee ku fa lekk seen alal doo yenn, parce que ñoom dañ leen a forme, dañ leen a tàggat ci maanaam alal ji ñoo ko moom, kenn amul droit jël ko bàyyi kenn.
Effectivement.
Ñii nag dañ leen a tàggat ci alal ji, même bu ngeen ko moomee nit mën na koo jël, ngeen ne ah sa waay gars yi moom sàcc rek. Bu ko defee ñoom loolu rek mooy nekk seen réaction ci mbir, mooy nekk seen position de riposte. Sàcc googu sax góorgóorlu na ñoom politiciens yi ba fexe ba plateau télévision yi ak rajo yi doo ko fa wax. Soo ko faxee ñu la rafetal kàddu gi. Boo ko fa waxee ñu la rafetalal kàddu gi, te kat ñoom sàcc bi ñoom.
Détournement ngay wax.
Détournement ngay wax wala luubal. Wala luubal wala balancement. Man waxee balancement, xam nga lu ma ko tegoon? Maa defoon day nekk xaalis bu ñuul ñu di ko raxas ngir mu weex. Man ci ginnaaw bi laa dégg, laa comprendre ne que balancement xaalis yi képp la. Xaalis boo xam ci misaal maam gasab teen ko taxoon a jóg nga lekk ko. Loolu ñoom nekk moom la ñuy tuddee balancement. Te loolu sàcc la, vol la, vol de l'argent. Wax naa ko fii yàggut ci benn émission. May lan ñoom bañ nañ ko ba seeni vocabulaire sax dañ ko organiser.
Léegi te TER bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na ci.
Ah, TER bi moom Macky Sall bu ne ñun ñoo ko moom. Xam na ne moom loolu dara dëgg fekk wu. Waaw, yow TER boo xam ne li ci borom xam-xam yi wax lu leer nañu la, gis nga France. Maanaam jëmmi état la boo xam ne état bu organisé la, nañ ko nangu. Te état ba dafa am benn cerveau bu muy doxee boo xam ne sañu ñoo def yenn yi. Rawat na seeni média. Nga média France boo gis muy dem, bu ñu dee 170 yi ci lu jëmale état France kanam ci lañ jëm. Sëñ Fallou, maa ngi laaj benn question: état France, est-ce que yaa ngi dégg benn média France di ko critiquer? C'est très rare nga gis ko. Te maanaam média yi ay opposants sax nañ koy moom, mais ñoom dafa bokkul, ñoom dafa bokkul ci seen doxalin ñoom France. Opposant bi sax di critiquer état bi. Xam nga ñoom lu ñuy critiquer doxalinu waa ji. Xam nga ma la wax. Mais ni France li si seen état, amul ku ko ñemee tudd ci ñoom wala mu laal.
Seen politique étrangère la.
Ah, très bien. Loolu dong lañ mën a tudd. Gis nga boo gisee ñoom seen journal bi daal def gëstu yi daal di génne. Ñoom ndigal lañ ci am de. Ndigal lañ ci am mooy ñun.
Le Figaro.
Le Figaro. Ndigal lañ ci am mooy ñun waa France. Macky Sall, Sénégalais yi dañ ñoo boole ñun France ak Macky Sall def ñu ci benn pot. C'est-à-dire mooy lañ xoolal Macky Sall moom la ñu xoolal bañ meroog Macky Sall. Nañ def Macky Sall la ñu def. Ba mu bëggee jàpp seen leader, bañ génnee, au lieu que nañ daan def mooy dañ daan dal ci seeni biis tata, daan dal ci seeni alal, waaye loolu sax léegi defatuñ ko, ci waa France la ñuy dal. Xam nga yaa ngi seetlu, yaa ngi warlu ko étudiant bu ñu daan grève, nu ñu daan def, duñu daan taal biis yi.
Waaw, biis yi, waaw, biis yi dem dikk yeeg.
Loolu li état moom. Manifestation bi jàll, ndax dégg nga benn biis buñu taal?
Déedéet, wala
Kenn taalul biis xam wala buñu taal man yëguma ko. Taaluñ it lu Sénégal moom ci lu ma xam man. La ñu dàkk mooy Total.
Ay Total, ay Auchan.
Auchan. Te moo ne day sel yi ñi ngi fi woon de, gis nga benn sel buñu taal?
Déedéet.
Elton yi ñi ngi fi woon. Touba Awal ñi ngi fi woon, yëpp yëpp ñi ngi fi woon. Boutique yi itam ba ca boutique yi nga xam ne comprendre duñ les boutique yi France romb nañ leen, maanaam outil ak yeneen boutique yi. Xanaa xamuñ ne France comme sax romb nañ leen, waaye dañ leen leer ne France ko moom dem nañ ci muy autoroute péage bi. Ak maa li ñuy wax autoroute ak li ñuy wax Auchan yi, et cetera et cetera. Yooyu yëpp daal daw nañ jëm ci. Bi ñu demee jëm France ñoom, bi mu weesoo France, il faut ba tey ma koy waxaat. Bokku ñoom, bokku ñoom ñun. Il faut ñu xam loolu, ñoom dañoo organiser. Gis nga France tey jii bu fa aw fas dam, aw fas bu fa damoon képp dañuy bu après même avant ñu xam nga lu ñuy teew nu ñu ko fajee ba pare. Suñ ko fajee pare nag, lu damm fas la ñuy lijjanti ak nu ñuy def bu ëllëgee dootu damm. C'est-à-dire seen boutique yi ak seen station yi, bi ñu ko taalee, def nañ ci ay étude xool lan moo waral mu demee nii daal. Te ñëpp ne fa di liggéey, étranger yu bari ne fa, Sénégal ne fa, yàqaluñ kenn, ñu yàqal ñu. Bi ñu xoolee dañoo jàpp ne ñun li Sonko wax ne France moo nekk ci ginnaaw complot bi, ñu ne ay la yëwén na comme ñun Macky Sall la ñu bëgg a jaxase, dañoo pare nañ ci Macky Sall. Te Macky Sall moom mën naa dem sans Sénégal. Macky Sall, Sénégal mën naa dem sans Macky Sall, Macky Sall mën naa jël ay bagages am ak i devisam dem, Sénégal wéy di dox. Te ñoom Sénégal bu ñu wéy di dox dañoo war a wéy di ànd ak moom di dox, kon ñu ne nañ dindee ko ci Macky Sall.
Nañ jëndee ko ci Macky Sall mooy daan nañ ko jàppale ci suñuy groupe ak organe de presse pour maanaam seet nu Sénégalais xamee ne ñun génn nañ ci moom. Lañ ci njëkk a def comme action rek mooy bi ñu jëlee France 24 jox ko Ousmane Sonko mu wax ba dara. Ñu daal di wëlbati ko jëlaat seen journal. Bu ngeen seetloo keroog bi Ousmane Sonko waxee ci France ak tey, amul benn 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 interview boo xam bu favorable ci côté Macky Sall. Moo xam ñoom côté Macron muy discours la, wala Macky Sall mu ko soxla, wala seen député muy discours la, wala seen journal, wala seen rajo, wala seen homme d'affaires, wala seen et cetera, koo xam day discours bu favorable ci côté Macky Sall. Lu ñuy def rek actuellement, boo seetloo, maanaam li ci gën a fës mooy tàqali ko Macky Sall ak war Macky Sall.
Dañ koy tàkkale.
Waaw kay, dañ koy tàkkale. Tàkkal mooy visite boobu, xam naa danañ ci ñëw. Waaye visite boo ko jàngatee da xam visite rek, da nga xam ne visite bi.
Ci laa bëggoon a jëm sax ci visite boobu. Xam naa dañuy tarxis duggaale ci visite bi. Man dama bëggoon xam parce que parfois dañuy wax ne jamono bu ñuy wooyee Ousmane Sonko, président Macky Sall dafay génn réew mi. Dama xamul ndax version bi ngir woo gi la wala dafay defaraat digganteem ak France loolu.
Xam nga Macky Sall moom miin nañ ko ci lu mel nii, yaakaar naa. Ci ñuy woo benn ba ñuy woo Karim Wade daa dem yoonam. Ba ñuy woo Khalifa Sall daa dem yoonam, ba ñuy woo Ousmane Sonko daa dem yoonam. Ba ñu ko wax dëgg dem mu demaat yoonam. Kon loolu ku ko wax rek, bu dul dëgg itam la nga wax moom yàgg naa am te miin nañ ko, xam nañ ko. Waaye man gëm naa ne saa su ñuy woo kenn day génn yoon, waaye génn barki démb bi man jàpp naa ne woo Ousmane Sonko bi waralu ko. Waralu ko, yaakaar naa.
Est-ce que bokkut ci ay calcul politique?
Ma xam nga sëñ Fall, loolu ni ñu koy misaalee. Li ngay dégg ñu ne la France dañoo dañ ci Macky Sall. Ni nga ko mën a gëmee mooy journal Figaro bi nga wax bi mu génnee ne ñun moomuñu terre bi. Terre bi, c'est-à-dire mooy ñoom Macky Sall bi mu koy am ci nii mu ko amee, maa ngi ci nii la ko amee. Mooy 2019 daa jub si. Français yi xam ni ñoom seen société mi ngi bëgg a daan. Te bëgg nañ lu ko yëkkati. Alassane Ouattara lañ ko njëkk a proposé. Ci norme yi Alassane Ouattara bañ. Xam nga Alassane Ouattara moom ni ñu ko waxee. Maanaam pro française la.
Te da doon wut troisième mandat moom tamit.
Voilà. Macky Sall bëgg deuxième mandat, mu dem nangu leen. Waaye ci biir nangu gi, dem na ba ca biir gis na ne war na ko mën a campagne en tant que Sénégal ci seen niveau xalaat toll rek. Yaa ngi dégg? Français yi ne ko lii nii lañ ko mën a defee ci waxtu wi lay mën a pare te nii lay tëddee. Macky Sall ne leen bëggee ma ko nii, nii laa ko bëgg. Ñu ne ko boo ko bëggee nii, nii lay demee. Mu ne mën a jaral na ma ko. Ci misaal, sama mbubb mi ma sol, dama ko yóbbu ci pressing ba di ko fóotlu. Ma ne ko mardi laa koy, ci misaal mardi laa ci mën a jot. Mu ne ma 3000. Xam nga tey la lan? Ñu tey la àjjuma. Waaye Yàlla mi dogal ma ne ko tey la àjjuma, suba damay dem Dakar, dama ko soxla suba ci samedi. Ma ne la comme urgent la, 6000, 6000 nga may fay. N'est-ce pas?
Effectivement.
Voilà, léegi nag terre bi noonu rek la demee. C'est-à-dire mooy lañ ko waroon a defee, yàkkamti gu mu ko yàkkamti ngir yàkkamti ko président sénégalais yi def ko comme bilan buy dem 2019 politique ko. Ma waral rek mu demee nii. Léegi nag li ci nekk comme ay mboxum nag, moom ak français ñoo ko seqoon, ñu di ko nëbbal. Français nag dem nañ ba ca biir, ñoom gis nañ ne kii arrangé tul leen, arrangé tul Sénégal, ñu di ko génneel ay weex weexam. Ngeen ay weex weexam mu soxla Macron, mënu koo gis, mënu koo jot, tax mu def benn riposte politique. Riposte politique boobu nag am na lu mu ko jural, mooy bi mu dalalee Emmanuel, mooy bi mu dalalee Marine Le Pen.
Marine Le Pen, waaw.
Da nga ko dalal, riposte politique rek la, mooy li tax ngeen dalal Ousmane Sonko sama noon ci seen i télé. Kon dalal naa seenam noon Marine Le Pen ci sama palais. Loolu li mu ko jural mooy.
Mais dalal Marine Le Pen tamit, est-ce que mën naa posé ci balance Macron moo xam ne faluwaat na ba pare tamit?
Xam nga français ak ñun ni ñuy politique daa wuute. Macron xam nga moom jeexal na. Waaye bu sañoon moom kam présenté mooy gagné partem. Bii de ñëw, bu sañoon Marine Le Pen du ko wuutu. Te li muy bañ moom Marine Le Pen nekk ko présentable, maanaam un candidat koo xam ne daal dafa présidentiel, maanaam ci misaal mi ngi am na léegi accès ci président yi. Mi ngi dem naa te président africain yi ñoom xam na xamante nañ seen biir.
Digganteem ak Afrique lu am na, xam nga naka lañ ko mën a ratax na daal ci lu ci koo xam ne dañ la daan joxañ naan la da nga raciste, bëggoo africain yi, buñ la gisee ci Macky Sall.
Non, rataxul sax diggante moom rataxul, ndax ñun suñu digg ak Macky Sall mi ko des sax
Mais comme stratégie politique bi nga wax ne
waaye stratégie baaxul. Stratégie moom Marine Le Pen ak duggam fi moom, ci ki mu demoon suñu digg ak moom rataxul, te kooku lañ dëkkal, kooku lañ bokkal. N'est-ce pas?
Waaw.
Kon rawatina moom mi nga xam ne xamuñu ko, dëkkuñu ak moom, bokkuñu ak moom dara. Yaa ngi dégg? Waaye riposte politique la boo xam ne Sénégal taxu ko jóg, Afrique taxu ko jóg. Macky Sall day xamal Macron ne ko boo jaaree ne ma jaar naa.
Donte est-ce que loolu mën naa def effet ci Macron kon?
Def na effet, ndax effet bi mu def mooy Macky Sall audience bi ko Macron proposé moom jël na ko, malgré du audience bu baax, waaye jël na ko. Waaye jël gi dafa defee ne ñun Sénégal yi ñun mën nañoo ndax.
Lu tax du audience bu baax?
Waaw, du audience parce que audience la boo xam ne bu dee seetaan nga ko. Maanaam jëmmi président Macky Sall bu daan dem fee Élysée. Dañ Macron da daan génn, garde yi génn, ñu taf drapeau yi. Armée bi ñëw, ñu daal di tëgg hymne national bu France. Officiellement ngir wane ne am nañ gan goo xam ne maanaam yóbbu jaar nañ ko sana d'honneur tey. Ndax gis nga loolu?
Loolu nag maanaam sart la ci état bu présidentiel buy dalal ma comme président ci warmaal ko ak respecté ko. Mu defal ko loolu yi te daana ko defal, n'est-ce pas? Li tax day defalu ko ko, c'est-à-dire moom Macky Sall ab añ képp lañ ko doon doyee, da doon añi. Da doon añi képp. Ba mu demee, boo xoolee journaliste yi nga xam ne dañoo waye di lan lañ bind mooy Sénégal ak France dañuy daje ngir ay coopération gën a yokk seenu xaritoo. Loolu la ñu wax, xaritoo. Loolu lañ wax. Waaw, Macky Sall ak France, Macky Sall ak xaritam la bëgg a renforcer, waaye du Sénégal. Sénégal ñun moom, ñun ak France moom mosuñu moom xaritoo moom ba mu tasa yàgg na. France nag mi ngi ñuy lijjanti ngir xaritoo ak ñun. Ñun nag ba ñu ñoo xaritoo ak moom, waaye xarit ñoom day takku ci yoon. Macky Sall ci boppam moom la xaritam jeex ak France. Xam nga Macky Sall daa xaritoo woon ak France, daa di réeroog Sénégal.
Mais Macky Sall tamit mënta xaritoog France te Sénégal xaritoo wut ak France. Parce que moo yor kaddu sénégalais yi. Sénégalais yi moom lañ jox seen kaddu ngir muy dem di xaritoo wala di ñàkk.
Xam nga ñun bañ ko jox suñ kaddu, dañ ko ne booy wax dañu waxal nangam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dañu defal nangam. Te loolu defaluñu ko. Ba mu demee ñam xaritoon ñoo ñooy sunum noonu. Mooy di wax naan tout sa maam sa tubay bopp, sa tubay noonu, boo ko gisee ci sa xarit. Comme kooku na nga commencé dindi sa confiance ci moom. Ba mu demee xam jàpp ne France ma ko waxoon ne kaay dem falu ji, falu na. France mën na ko maintenir ci nguur gi. Sénégalais yi jenn waay ñu Ousmane Sonko jaar fi. Ne leen pëkk pëkk ñu jaari bokk yow. France xam ne lii mënatu la sotti. Ma ne sama xarit bii kat. Ay la yoon mënatuma wéy di xaritoog moom, ndax ginnaaw ba ñoom ñun ñañ soxla. Ñu daan dimbale ci ñoom, ñooñu war nañ ko gannaaw, te ñun ñooñu mënuñoo tàqalikoo ak ñoom, nañ ko bàyyi moom it ànd ak ñee. Ndax ànd ak Macky Sall seul. Dégg nga, di dem ànd ak Sénégal leen ko gënal, ndax liñ am ci Sénégal amuñ ko ci Macky Sall. Te Macky Sall bu dee Sénégal, Sénégal ko jox seen réew. Waaye ba Sénégal noppee ñoom, xam ngeen Macky Sall daraam neexut. Macky Sall yow sëñ Fall, est-ce que mën naa dem ci marché yi?
Déedéet.
Mën naa dem ci màggal yi? Mën naa dem ci fu mbooloo di daje? Mën naa ne.
Déedéet.
Ba muy dem Masaalikul Jinaan donc Day génne xaalis.
Wala boog day génne xaalis.
Ba génne xaalis sax du ko réussir. Ndax ba mu demee France, gis nga ba muy romb Sénégalais yi, déggoon ñu ko yuux.
Effectivement.
Voilà, léegi loolu yi ci président Alaaji Mbàkke Fay bi muy ubbi Masaalikul Jinaan, bi Macky Sall di ñëw, lan la wax mbooloo bu dikkee bu leen ko yuuxoo?
Effectivement.
Li tax mu njëkkee wax loolu ne bu leen ko yuuxoo? Ba muy wax itam di tàgg Macky Sall, boo seetloo, bu yëkkatee kàddoom wax ci Macky Sall, nit ñi dañ ñaan cell, bu waxee Sëñ Tuubaa nit ñi yuuxaloo. Kon da nga xam ne moom problème ak am na problème ak Sénégalais yi. Te moom Macky Sall loolu moom moo la ko gën a xam, moo waral mu bëgg a jël doole daal di koy téye nguur gi.
Effectivement.
Waaw, léegi daal sëñ Fallou, ci gàttal, TER bi moom, français yi bu fekkoon ne Macky Sall popularité bi mu amoon mi ngi wéy di ko am, Macky Sall tubaab bi duñ ko weer, ndax tubaab bi liñ def ca TER ba lu ko raw def nañ ko ci suñu autoroute péage bi. Te waxuñu ko.
Waxuñu ko, oui.
Ak yeneen yu bare, suñu gaz bi def nañ ko ci te waxuñu ko. Suñu pétrole bi def nañ ko ci te waxuñu ko. Li tax ñu jékki-jékki indi TER bi, xam ne TER bi yàggut te moom la nit ñi gën a mën attirer attention, te it bokkut, TER bi bokkut ak ressources yi. Ressources yi moo gën a ëpp doole. Loolu moom duñ ko leeral Sénégalais ñoom français. TER bi képp lañ leen mën a leeral mu leer leen. Encore une fois itam yëg nañ ne Sénégalais yi ñu ngi jéem a def ay pexe ngir manifestation am ñu jóg dal ci TER bi. Ñu bëgg leen a xamal ne leen TER bi da ñun ñoo ko moom, te ñun amatuñoo ak yéen problème. Macky Sall boo gisee ministre am yeeg ñoom ñëpp ànd di wax, te ba tey kenn mënu cee wax lu leer, mooy mbir mi dafa leeru. Maanaam ci misaal, France di wax, Macky Sall di wax, xam ngeen ne wax France moo gën a neex a gëm ci wax Macky Sall. Waaw, ndax Macky Sall defarut ab TER, xamut ab TER, amut sax ku koy defar. Te barki démb ba tey nag nee nañ diffamation la ñuy toppee Sonko, n'est-ce pas?
Waaw.
Bu fekkee ne maanaam lii ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye di wax diffamation la, nañ ko yóbbu ci yoon.
Effectivement.
Waaw, te wax na ci lu leer nag.
Waaw, dañuy ñëw ci dossier boobu muy dossier Mame Mbaye Niang, ñu waroon ko àtte démb. Mais man li ma ciy njëkkee mooy gis nañu démb bi nga xamee ne Ousmane Sonko waroon naa wuy ji, ñu gis ko mu yor bal di football ci mbedd meek yoo xam ne daal dafa mel ni dafa téye gaay en otage. Ñàkk wuy ji Ousmane Sonko bi, ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma ci am mooy ñàkk wuy ji moom, Mame Mbaye Niang moo ko njëkkoon a wax ne ko bu la neexee mën ngaa bañ a wuy si, ndax loolu sax yoon may na la ko. Mame Mbaye Niang moo ko ne woon ci conférence presse bu ngeen ko fàttewut, am nga droit bañ a ñëw. Ndax loolu yoon may na la ko. Te ñun ñëpp xam nañ ne yoon may na ko xam ko, ñàkk wuy ji gi moom du ci dara.
Léegi moom Mame Mbaye Niang moo taxaw démb ne dafa daw aussi.
Waaw, loolu xam nga loolu kàddu politique la rek. Ndax ma waxoon li ma waxaat lii, ñoom li ñuy wax Ousmane Sonko lépp, bu fekkoon lu ñu ko wax ma am néega ni si ma ngi ca kaso ba. Ndax nee nañ moo dem ci Adji Sarr, wax nañ ko. Max médecin la leen demu ca. Te ñu ngi wéy di ko wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Xam nga wax mbir bokkut ak mbir ma doon dëgg. Ousmane Sonko booy daw, xam nga nu muy dawee, day génn réew wala mu dem fenn, te ñoom ñoo ko ne mënoo génn réew mi. Ousmane Sonko dawul dawit. Ci biir waxam rek. Moom dossier bi la Mame Mbaye Niang bëgg a jël médiatiser ko. Politiser ko, internationaliser ko. Ousmane Sonko loolu mi ngi koy moytu, ndax ba ko dej fal bëggee wax da koo kar. Ne ko ba ñu ma ko wax ci man, c'est-à-dire mooy dossier bi lay bañ Sénégalais jox ko importance. Te importance boobu ci la ko journaliste di woo, ci la ko Mame Mbaye Niang di woo, te nangu ko ko jox. Ñàkk gëm ko ko ñàkk jox nag mooy li gën.
Ñàkk jox importance.
Waaw, moom mooy li gën. Ndax tax du dossier. Li tax du dossier mooy yow sëñ Fallou.
Waaw.
ICF ak ICE ak F Ak Buñ ci condamné nit, réew ma amul justice.
Waaw. Déedéet.
Ndax xam nga ñoom lañ ko war a condamné mooy Ousmane Sonko da ko ne yow ab sàcc nga, loolu la ko wax.
Waaw.
Dégg nga? Mame Mbaye Niang ba tey jii néewu ko man du ma sàcc. Xam nga lu ma ko wax? Man su ma def sàcc itam.
Moom sax ni ko Ousmane Sonko waxee, député yi ñoom ñoo taxaw ne ko sàcc nga, mu ne du ma sàcc. Ousmane Sonko ne li ko député yi wax dëgg la.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa dëggal waxi député yi.
Waaw, ak waxi Birahim Seck.
Waaw.
Civil.
Effectivement.
C'est-à-dire mooy ba tey jii moom waxagul ne man du ma sàcc. Xam nga moom lan la waroon a njëkkee?
Waaw.
Mooy man du ma sàcc, du ma sàcc. Xam nga nu mu koy waxee? Mooy nam njëkkoon a def Macky Sall dimbaloon ko ci, mooy daal démissionné woon ngir leeral bopp.
Waaw.
Yaa ngi dégg lu ko taxoon a démissionné?
Mais Démission bi tamit nangu luñ ko woon.
Xanaa nag jékki-jékki toog rek, toog rek. Ah.
Démission bi nangu luñ ko woon.
Maanaam jëmmi nangu gi ak bañ gi, xam nga man fi may waxee mooy jëmmi lan moo tax mu démissionné. Xanaa toogut ba mu neex ko rek mu ne cere ji dafa xajam rek mu ne ma damay démissionné.
Parce que parce que dañ ko jiiñoon,
La ko tax a démissionné mooy dañ ko épinglé ci ay rapport boo xam ne bañ ko ci épinglé, Ousmane Sonko yëgul tinul, tudd ko, tudd lu ca jëm. Kon loolu dèjà loolu kon lu existé, lu am la. Léegi nag am gi ma am na ki ko tudd ñu ne ko dañ lay jàpp. Léegi ki nga xam ne moom mooy nday mbilli gi, la mu waroon a lijjanti mooy man sàccu ma, fexe ba mu leer na sàccu. Léegi nag jàpp naa ne man sàccu ma moo tax ma yóbbu Ousmane Sonko. Bu fekkee ne sàccu maa tax nag, loolu moom mënut a wax a wax a wax a wax ba génn ci. Parce que këyit yi wane ne dafa sàcc, këyit yaa ngi fi. Te ba boobaa si sax moom maam jëmmi Ousmane Sonko wurta am moom problème. Xam nga ku war a am problème, ka ne ko ab sàcc nga, ku ko bind ci këyit ne ko ab sàcc nga. Waa léegi Yàlla mi ne tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu, ba ne sawara la jëm. Dégg nga, Abi Lahab buy mer, man mi koy jàng lay mere wala Yàlla mi ko def waxal ko boppam lay mere?
Xanaa ki ko def ci kayit yi.
Yàllaa ko bind, Yàllaa ko ma wax lu Yàllaa ko wax, jox ko yonent bindu ko. Suy mer kan lay mere?
Waaw.
Day mere ñun ñu koy jàng di ko tari ak ñun ñu koy jàng di ko jullee, wala Yàlla lay mere? C'est-à-dire mooy noonu la demee. Ousmane Sonko daa fekk lu njaxal mu liir ko. Ba mu koy liir jaawale ci F ak E. Léegi nag sëñ Fallou mim réew nit ñi nañ ci seetaate wax ci.
Mais tamit jëlee naa ko ci internet, foo ko jëlee?
Waa jëlee ki nga xam
Ci internet bi laa ko jëlee. Démb gis nañ ne même point boobu Mame Mbaye Niang mi ngi koy exploité, naan waxam yi muy wax yëpp kon dañuy mën a jàpp ne ci internet bi daal la ko doon jëlee.
Waaw, léegi ma laaj la boobu benn question. Journal Macky Sall bu bindee décret, journal officiel fan la ko jaarale?
Non, dina ko jaarale ci outil de information yi nga xam ne am na ko plateforme yi nga xam ne Ay Twitter rek.
Déedéet. Fan la information yi fan lay jaar? Plateforme yi fan lay jaar? Twitter fan la ne?
RTS ak yeneen yi nga xam ne am na ko yëpp.
Twitter fan la ne?
Ci internet bi la nekk.
Ok.
Waaw.
Décret bi du jaar ci internet. Kon déjà lu jaar ci internet maanaam nekkul lu crédible.
Selon ñoom. Ci niñ ko waxee ñoom.
Waaw, xam nga ñoom li ñoom existé, xam nga lu existé. Dëgg moo existé. Alxuraan nii bi nga fekk ci internet bi déjà boobu baaxul.
Effectivement.
Am déet?
Effectivement.
Décret Macky Sall bi nga fekk ci internet boobu baaxul.
Effectivement. Mais Mais mën naa am faux tamit, mën naa am faux tamit.
Yaa ngi dégg? Bien sûr.
Waaw.
Mën naa am faux.
Waaw.
Waaye jëmmi la kon lu nekk internet daal déjà lépp faux la kon. Ah.
Waaw.
Décret Macky Sall boo xam ne faux la bu nekk internet, ak yi nga xam ne yu original di nekk internet, c'est-à-dire mooy yooyu yi nekk fa nekk original moo ëpp. Kon c'est-à-dire mooy jëmmi document bi wala jëmmi rapport bi nekk bu mu nekk internet téew ko wér.
Te ay mail ak yëpp la ñuy def ay.
Cour des comptes bi nekkul internet. Ah.
Effectivement.
Kon déjà kon ku ne gis naa ko internet, déjà waxoo dëgg kon. Faaw daal feneen ko mën a jëlee fu dul internet. Kon daal léegi internet moom kañ la doon jumtuwaay boo xam ne lu ci nit di jëfandikoo baaxut?
Mais internet tamit mën nañ cee dugal loo xam ne mën nañ la cee toppee loo xam ne comme Faux et usage de faux yi nga xam ne wax nañ ne procureur bi dolli na ko ci.
Bien sûr, ay lu dul internet. Waaw, mais dëgg la nit ki Waaw, xam nga internet daa bokk ci li ñuy jëfandikoo.
Waaw.
Faux usage de faux itam mën nañ la ko jàppe ci loo xam ne jarut internet bi. Mën ngaa dem wut ay papiers yoo xam ne indi ko présenté ko juge, moo xool la xam ne lii faux la.
Waaw.
Te loolu mën naa bañ a jaar internet. Kon jëmmi jaar gim jaar internet ak ñàkk faa jaaram du débat. Xam nga luy débat? Mooy am na wala amut. Am na wala amul nag, kooku moom Mame Mbaye du ci Ousmane Sonko la ci am problème. Kana ko yaa ko def, kooku la war a amal problème. Kana ko def la war a am problème ba xam ko ne man defuma ko. C'est-à-dire mooy ñoom seen langage yi dafa suufee. Moom ndax mu suufee. Moom ci boppam moom Mame Mbaye Niang, boo demee ci portable am, internet la cay jëfandikoo, te moom nee na léegi internet la ko jëlee. Kon moom lu muy doy internet? Soo demee ci këram, internet ma nga fa, ay réseau internet. Kon nan lay doyee ay réseau internet? Ba ci plateforme yi muy liggéey en tant que ministre sax ci internet lay jaar, lu ci ëpp bokk, wala kon 90% yi fa lay jaar. Kon ba xasee jaar ci internet baaxutut. Kon loolu du wax bu tegu, wax politicien la rek.
Mais bu ñu gisee affaire bi ak ni mu demee démb, woote bi, Mame Mbaye Niang xëy suba teel a dem. Avant mu doon dem, ñu gisoon benn vidéo boo xam ne Mame Mbaye Niang mi ngi toog ak avocat am di wax, génne ay feuilles yoo xam ne mi ngi ci bind peine yi nga xam ne moo war a dal ci kaw Ousmane Sonko ci diffamation. Naka nga gisee vidéo boobu ak teel a demu Mame Mbaye Niang bi
Man sëñ Fallou.
Waaw.
Vidéo boobu wute naa teg patriote yu bari gis-gis. Parce que patriote ñoom dañoo gis ne Mame Mbaye Niang dafa àtte boppam, àtte Ousmane Sonko. Maanaam doo rëxee ñu wane li vidéo bi daf fuite. Du vidéo bu fuite. Xool leen ba xar kanam ak Mame Mbaye Niang gi ak ki koy caméra ni mu ko doon bàyyi xel. Yaa ngi dégg?
Kon daal vidéo programme nga ko bëgg a def.
Programme la. Xam nga lu tax muy programme? Bu doon koo xam ne la dafa doon vidéo ngir da doon vidéo ngir mu fayit. Boo gisee ki doon vidéo invité na lool pour bañ a jël ki mu jàkkaar lool, ndax kooku génn gi arrangé wu ko moom.
Moom avocat bi.
Avocat bi. Publiquement. Image am génn arrangé wu ko. Kon ñoom lu ñu programme la ba pare. Li tax Mame Mbaye képp génn te maanaam jëmmi ki muy waxal génnul, xam nga kooku génnul boo seetloo.
Déedéet.
Kooku moom moo course, moom moo cautionné man bu ñu ma wane. Léegi loolu xam nga lu ci jublu? Maanaam travailler bopp patriote yi ngir ñu accepter, reconnaître ne lii moom mën na ko ca fekk, ñun ñëpp ñu di ko waxtaanee ba mu dugg suñu bopp, xam ne ñoom bu ñu ko bëggee teg peine bi du dis.
Def ko débat public
daal. Def ko débat public nga bu ñu ko bëggee teg peine bi du dis ñun. Loolu mooy politique bi Yàlla doxaloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daf ko ne jullit yi boo leen dee woo, da ngay njëkk ci say bokk. Boo demee dem ci ñoom, dañaan la booy wax nga de, boo amee looy wax nga wax ko say bokk. Xam nga loolu da lay fragiliser. Mu ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janaaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Na nga xupp xupp gi jëmee ko ci say bokk. Ba mu demee ba bokk yi daal di dëgër, muy ba muy wax ak bokk yi, bokk yi seen jopp kenn seen jëm bopp, ñoom kenn ku ne am nga xarit boo xam ne boo ko moom dara. Yaa fay dem naa ko ah suñu waa ji de, suñ jarbaat bi de, suñ doom ji de, nee na moom Yàlla da ko yónnaa ma nangam. Kenn ku ne àgg na ci yow te yonent bi waxagulu ko. Loolu day woyofal ci sam xel bu la ko waxee. Maanaam da nga ko mën a déglu, waaye bu tëbee tëb da fekk la ngay ne la mënu la pëkk pëkk nga yow, mënu la Yàlla mu yónni, loolu noo koy déggee? Faaw ñu sànni la benn étincelle ci information bi, ngay analyser di analyser ba baa
naan mën naa nekk ak mënta nekk ak waaw.
Waaw kay, nga ne ci yooyu. Mame Mbaye ci loolu la ñuy préparé idéwul maam psychologiquement. Ñun patriotes yi dañuy programme ci maanaam danañ ko àtte peine sàngam, tey koo dem ci élection peine sàngam nangam man ko ci fekk, ñun tam ñu commencé koo wax. Ndax boo xoolee journaliste yi nga xam ne ñoom saa suñu xëyee benn article la ñuy bokk publier. Article bi xaw ma fan lay jógee, waaye ka leen koy jox xam naa jàmbaar ñoom. Ah oui.
Waaw.
Te xam nga lu wax? Li ko ci mën a fekk bari na, mooy du dem élection présidentielle. Du loolu lañ wax, ñoom ñëpp ba bokk nen niñ ko waxee.
Mais loolu tamit avocat bi.
Waaw, maa ngi ñëw. Avocat bi, c'est-à-dire mooy li nga gis. Li nga gis Mame Mbaye Niang yor ko ci kayit di ko wax. Moom la journal yi titre. Kon Kayit boobu dèjà bari na fu mu jaar door a dem ci ñoom.
Effectivement.
Xam nga. Loolu nag débat boobu lañ bëgg ñu indi ko ci public bi. Loolu nag li ma ci neex mooy Ousmane Sonko. Débat boobu mi psychologiquement it mi ngi xeex ak ñoom. Gars yi jox leen seen bopp ci Ousmane Sonko te diglu ko. Ndax la tax mu ne du ci wax. Da leen di bañ a jàppale. Ba ma fàttali ko itam, ba mu génnee ci bis ba, yor benn bal de football, bal bi baa xam nga ne bleu blanc rouge la.
Effectivement.
Drapeau France la de. Wan waa France man loolu nag man naa mu bañ a la jëm xelam, waaye man.
Léegi ñiy wax naan balu basket.
Waaw, balu basket la, waaye man couleur ba laa soxla. Xam nga couleur day wax. Couleur ñëpp xam nañu day wax.
Effectivement.
Waaw, man jëmmi couleur ba laa soxla man. Couleur ba du bleu blanc rouge.
Effectivement.
Drapeau France du bleu blanc rouge. Maanaam jëmmi bleu blanc rouge drapeau France nga taal ko wala nga teg ko ci yenn endroit yu normal, loolu humiliation la ci France. N'est-ce pas?
Waaw.
Seeti naa benn gendarme boo xam ne ci benn commandant. Ci benn commissaire, benn brigade. Kooku moo ko seetee. Dafa peinture drapeau, da doon defarlu brigade bi, macha Allah, brigade bi ba pare peinture nii ci territoire yi drapeau Sénégal bi. Mu ne ma maa doon defar fii di rafet rafetal, waaye drapeau bi dinaa ko dindi ndax nit ñi dañ ci dox te loolu du yoon.
Effectivement.
Xam nga la. C'est-à-dire kon dèjà kon drapeau bi nekk am na orma ju mu war a am kon. Ma loolu ma dama koy dindi te bi naa ba ma fa jaaraatee. Nee na ma sëñ man ne dindi naa ko, peinture naa lépp lépp vert, dindi naa bala, dindi naa drapeau bi ndax du yoon. Kon drapeau France bu ko Macky Sall bu ko sawaay dee football. Te waa France la bëgg xamal ne ren yéen kii ngeen fi teg moo leen teg fi mu leen teg, waaye man Sénégal la ma gën a lépp.
Effectivement.
La ci gën a neex itam mooy maanaam génn gi mu génn. La mu ci invité mooy gëstu xool ba xam gars yi dañoo barricade, dañ leen barricade leen fii bu fi Ousmane Sonko jaar. Wala bu fi kuy fexeel Ousmane Sonko jaar. Man nag la ma gis ci barricade ba mooy nguur gi. Tellement ni ñoo gën a sonn ci di sàmm bakkan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na rafet jot te moytu gars yi yëkkati ay kàddu naan gars yi dañ ko bëgg a rey, dañ ko bëgg a fetal. Gis nga yooyu bu bare ci nopp yi ba nit ñi gëm ko, état bi danañ ko jéem. Te fi ne seen xel xalaatu ko fi ne ku leen fi ne nii ku leen ko rayal képp bëgguñu ko. Ku leen ko gaañal képp bëgguñu ko, ndax jàpp nañ ne Ousmane Sonko tey boo xëyoon nii nii képp faatu faatu naturel, ñoom lañ koy jiiñ. Looloo tax ak dundam ñor leen. Moo tax ñu barricade gi ñu barricade seen kër gi, xam nga lu ko waral? Xam nga jamono bii ñun dañu am menace terroriste. Il faut Sénégalais yi nekk xam loolu yi. Am na fi ñu ci dëkk bi ñoo xam ne ci état bi lañ bokk, ñoo xam ne Macky Sall bëggu ñoo gis Macky Sall, dañuy bañ Macky Sall. Dem ciy bañ mooy ay nit profité ci def ci tojaan ñu ne Macky Sall boo ndee Sénégal loo xam ne du ci laal dara, ndax loolu masoon na fee am jamono 2000.
Jamono 2000 ma sonn na xool problème.
Ñi wax naan dañoo bëgg a jàpp Ousmane Sonko ak yooyu.
Jàppuñu ko. Xool mbirum maître Babacar Seye ma. Am nañu ne état bee ko rey ngir tuumaal Abdoulaye Wade ngir mën a gouverner. Am nañu ne Abdoulaye Wade ko rey te ba day leerul ngir ëmmët lañ doon, dañoo bëggoon a créer ëmmët ci Sénégal pour mën a maîtriser réew mi. Xam nga ma la loolu état bi dana ko bañ. Parce que ku mel ne Ousmane Sonko tey jii, man ba ñuy barricade këram, jàpp naa ne sécurité moo taxoon bañ ko ci bokkul daa di porox ndol. Waaye loolu lépp ànd naa ko tooñ. Xam nga tax ma ànd ko tooñ? Mooy turam wi ñu jàpp ngawte ngawtee ko ñoo média bi ak seeni communicateur traditionnel ak seeni journaliste ba maanaam mu nekk ci insécurité bi mu nekk. Suñ ko defutoon du demee nii.
Déedéet.
Moo tax mbir yi lépp ñoom. Léegi nag Ousmane Sonko génn gi mu génne këram, jàpp naa ne lam doon gëstu mooy ndax dañoo ñëw ngir téye ma nañ ma téye woon ba may julli àjjuma, wala dañoo ñëw nii ngir jéem a sécuriser. Man nag ba mu dikkee ba jaar ci ruq sa jàll, te kenn ci ñoom tudd ko taasu, kenn lambu, kenn xoolu ko, jàpp naa ne ñoom dikk jëmmi téye jëmmi Ousmane Sonko ci taxu doon jëmmi xool maanaam foofee ngir patriote bañ fa man faa dugg di am placement bu baax pour bu jàppante jotee ñu mën a jàppante ak ñoom. Yaakaar naa ñoom loolu lañ doon moytu. Xam nga la.
Effectivement.
Waaye ñoom dem ak Ousmane Sonko ak toogam moom amul benn gravité ci ñoom. Ousmane Sonko itam man jàpp naa lam doon la ko tax a génn mooy xool ba xam ñii dañ maa barricade ngir ma génn wala dañ maa barricade ngir sécuriser ma. Ba mu génn itam la ca feeñ mooy barricade wuñ ko ngir jéem koo téye, ndax buñ ko doon jéematee su bëgg a jaar ci ruq ñu ne ko fii doo fi mën a jaar ndax dañoo am ndigal bul génn. Loolu itam la leen ko tax a moytu, yaakaar naa mooy bañ ko jëkkee def, Sénégalais dañoo taxaw tem ba ne kilifa diine dañ wax parce que ñu ngi ne dañ ko takk tëj ko mu bëgg a julli ci def pratique religieuse am képp mënuñ ko bàyyi. Waaye nag sëñ Fallou, loolu baati nag la xasu na ci de. Waaw. Tëj googu waaw.
Ci mbiru Ousmane Sonko
Ousmane Sonko turandoom, xam nga ne maanaam barricade nañ ko 49 jours.
Waaw, 49 jours, waaw.
Xam nga ne barricade nañ ko turandoom, barricade nañ ko 49 jours.
Effectivement.
Moom mooy seul opposant fii Sénégal.
Biir këram mënta génn.
Waaw, buñ barricade mënut a génn. Dégg nga? Moom barricade nañ ko ñaari yoon. Kon daa barkeelu ci turandoom rek.
Effectivement.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa min karamatihi an xaasaro otamun yow man ala daari sulman wa huwa sabbar. Sulman jooju mooy mbir dana bokk na ci karaamay Seydina Ousmane Ibnu Affan. Ngaa yi dañoo barricade këram 49 jours, lépp ñu teg ko ci zulman. Di tooñaange te waxu moom boobee Seydina Ousmane Ibnu Affan sabbaaru ma ngay muñ lépp. Seydina Ousmane Sonko itam wa huwa sabbaar zulman dañ ko tooñ barricade ko. Waaye muñ na ko.
Effectivement.
Dégg nga? Waaye la ci solo la ci topp rek mooy lay Seydina Ousmane turandoom amoon muy bëgg xettalew xeet bu ëllëgee ci sawara, Yàlla na ñëw ci Ousmane mii mu xettale xeet wii nga xam ne ñoo nar a tàbb ci guut ak dundu jafe, dundu adduna yi jafe yi. Waaye lim naan wa fii xaala ne Ousmane yasfa'u fii sab'iina alfan wa kullun haqquhu naar. Dana ràmm 70,000 nit ëllëg ñoo xam sawara rek lañ may jëm, lañ mënoon a jëm. Waaye suñu réew mi Yàlla na Yàlla def ci ki muy defaroo ci loxoom bañ jug ci feebar dee, xiif dee, mar dee, di lekk li ngay lekk képp dala sosal ay feebar, loolu Yàlla na saafara woo ci loxoom.
Amin.
Léegi nag léegi nag moom Mame Mbaye, bu ñu demee ñoom, yaakaar naa wax nañ vidéo boobu ni mu génn daal du fuite daal, du fuite daal, loolu na ko
Du fuite. Léegi dañuy ñëw ci maître Clédor Ly bi nga xam ne wax na ne juge bi moom, am na ñuy wax ne procureur, waaye moom juge bi la wax ne dafa ajouté ci dossier bi usage de faux, maanaam ngir lan moo tax mu ajouté ko ci mooy bëgg Ousmane Sonko perdre ay droits civiques am, maanaam du mën a bokk ci élection.
Waaw, Ousmane Sonko moom man ki maître Clédor Ly, loolu man vraiment moo jàng yoon, moo ko xam.
Ah, moom maître.
Waaw, man xaw ma ko, xaw ma yoon. Lim ci defal Ousmane Sonko itam man defaluma ko ci. Ku déterminé ma école avocat la boo xam ne avocat bu sérieux la boo xam ne ku am dossier normal jox ko ko mu tegu ci yoon rek. Da nga ci am ndam te doo sonn. Loolu moom Yàlla may na ko. Yaa ngi dégg? Waaye man noonu mu waxee pour man tàbbi na ci pièce.
Moom Clédor.
Waaw, ndax loolu Mame Mbaye Niang da ko wax. Bëgg ko ko wax, gëm ko, mu ñëw wax ko.
Moom
Man bu doon mën a du ma ko wax. Waaw, bu doon mën a même bu ko juge bi sarse def ci loolu dama leen di wax mooy juge bi bind na ko ne nangam ak nangam, waaye loolu ñun ñëpp ñu lu fa nekk la dafaa nekkul, amut.
Est-ce que du alerte tamit
Loolu amul. Xam nga ma la juge bi loolu na ko xam ne du ñun ñooy ñiy seetaan wala ñun Sénégalais yi pour mu mën cee jaar pour am li mu bëgg. Moom nii la ko war a communiquer parce que du lu am. Mi ngi mel ne mu ne maanaam jëmmi kër gi dafa am garabu Dakar te garab ak nii maa fa nekk. Loolu la jublu wax. Loolu nag damay nuroo li yonent saa waxoon ne bu leen jàngal seenu doom aw fen wala bu leen jàngal ay pexe. Yonent Yàlla ne daal ne ndax yonent Yàlla Noox alayhi salaatu wasalaam moo jàngal doomam yi nañuy def ba sànq Yuusufa te yëgu ko.
Moom Yaaqooba.
Waaw, moom Yanqoob. Moom Yanqoob dafa ñëw. Donc doom yi ne ko dañoo bëggoon nga boole ñoog suñu rakk ji Yuusufa ñu ànd ak moom sàmmi. Te ñoom lañ bëggoon mooy bu ñu sàmmee sàkkal ko pexe, waaye bu ñu ko sàkkalee pexe bu ñu dikk duñu xam luñ wan lay la ñuy lay bu ñu dikkee.
Waaye moom moo leen sàkkal lay ba pare bàyyi ko, dafa naan inni axaafu an yaakuluhu siibu wa antum anhu xaafiluun. Damay ragal ngeen yóbbu ko, sàgganee ko, till yi lekk ko. Ñoom keroog bi ñu waxee loolu ci lañ xam ne nit dana lekk till. Till am ci lañ xam ne ñoom till mën naa lekk nit. Yoo xam ne ñoom ci lañ ko xam, waaye xamuñu woon loolu. Xam nga baax.
Waaw.
Léegi biñ defee seen manœuvre, seen pexe, ba ñu demee ba mu lekk ko. Bañ demee ba tabal ko ca teen ba. Xam nga bu fekkoon seen bàyyi wax loolu, buñu dikkee mën naa ko daa riir rek. Naa ma ki naa waaye xam nga luñ ko wax. Nahnu nastabiqu inaa sahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa inda mataa'inaa fa akalahu ziib. Dañoo demoon di def course, inaa sahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa inda mataa'inaa fa akalahu ziib wa maa anta bimu'minin walaw kunnaa saadiqiin. Dañoo demoon di def course, bàyyi ko fañ doon, dañoo dem di rawante, maanaam course xale yi bu ñuy demee ci àll bi nii. Ñu bàyyi ko fañ teg suñuy bagage ci liggéey, ñëw fekk ko fa lekk ko. Pourtant da leen seen idée bi seen bàyyi leen ko jox.
Effectivement.
Idée boobu nag laay bañ ki la door li nga wax. Ki la door li jox ko waa APR. Parce que idée boobu ñoom moom lañ soxla. Bu leen jox idée boobu. C'est-à-dire mooy na leen gëmal na leen li ngeen ciy dugal di ko sarsu comme dossier mënu la ne, parce que mooy li Ousmane Sonko lu mu doon wax ci dossier.
Débat boobu daal lañ bëgg ci plateau.
Débat boobu lañ bëgg ci plateau yi. Débat yooyu nag lañ war a moytu ñoom avocat yi. Waaw, gis nga ñoom avocat yi ñoom wallaay lancé wuru amuñu jamono bii ñu toll nii. Waruñoo soxla ko sax dem ci plateau yi wala waa journaliste yi. Parce que Sonko boo dee xool dossier bii nga xam ne mooy dossier Adji Sarr.
Waaw.
Si avocat yi liggéey nañ ci de. Waaye li ci Sonko liggéey moom ñoom liñ ci liggéey. Parce que dafa ne publiquement mu ne bii nii kenn mënu cee condamné. Kaddu googu dafa am solo.
Waaw.
Xam nga tax mu am solo wax boobu noonu politique la. Sénégalais yi ñoom jamono bu ne loolu dañ ko répété naan Sonko waxoon na lii kenn mënu ma cee condamné. Parce que bu ne amul ku dul Yàlla koo mën a doon candidat, loolu kaddu yooyu dafa am solo. C'est-à-dire mooy communication parfois mën na laa tax a gagné mbir, mais mën na laa tax perte mbir.
Effectivement.
Waaw, moo tax ma rek loolu man Clédor Ly waru ko woon a waxee noonu rek. Waru ko woon a waxee noonu. C'est-à-dire mooy ñun nañ leen gëmal ne, xam nga gëmal nañ ne xam nga dossier Adji Sarr bi.
Waaw.
Ñoom yoon laak du yoon, ñoom doxuñ ci li ñuy dox mooy lu ñuy def ba condamné ko. C'est-à-dire mooy ñun lañ leen ci gëmal mooy mënu leen ñoo condamné, danañ ba xam loolu mënut a nekk, même bii loolu lañ leen ci war a gëmal. Lii dafa doyut ngir éliminer ko pour mu nekk candidat mu nekk loolu moom ñun nañ ko gëm. Jàpp ko, gëmal leen ko, jàppaloo leen ko, loolu rek mooy mbir mi.
Projet bi nga xam ne jàppoon nañ ko le 2, renvoyé nañ ko le 16. Projet bi ban jàngat nga ci def yow? Jàpp nga ne luy am la, ñoom dinañ ci am, dinañ ko defee wala
duñ ci am dara dara duñ ko ci am. Duñ ci am dara parce que nit ki mënu nit ki.
Même le 16 gi ñu jàpp.
Le 16 duñ ci am dara parce que le 2 lañ jàpp Poroxaan.
Waaw.
Le 16 la Kazu Rajab. Dégg nga?
Waaw.
Jël nit ñi maanaam luñ bëgg a def luñ ci mën a doon nit ñi luñ ko tal ne ci Kazu Rajab gi di ngër-ngëri képp la ñuy wax.
Effectivement.
Loolu donc le 16 mooy Kazu Rajab bi. Moo tax ñu renvoyé ko ñu tollale ko Kazu Rajab. Ñenn nit ñi ne ci Kazu Rajab gi dina ci doxalinu Kazu Rajab.
Buñ ne suba la Kazu Rajab.
Waaw, le 16, waaw, xam nga suba la ak bis moom benn la.
Waaw.
Xam nga la Kazu Rajab moom 17 la, léegi le 16 la. Benn lay doon rek. Waaw. Waaw, léegi loolu man sama xalaat bu gàtt personnellement man.
Waaw.
Personnellement. Du leen indil dara. Du leen satisfaire dara, du leen jural dara.
Fekk gaa yi dem Touba. Dem
Fekk gaa yi dem Touba, ñii nga Touba, ñii ngi waaj.
Waaw.
Waaw, parce que suba la moom daanaka leen la rek. Ñii ngi dem, ñii àgg na, ñii ngi waaj.
Waaw.
Waaw. Encore une fois itam ñee pour déedéet Ousmane Sonko, sëñ Fallou bindal bind ko nga tag ko téere, duñ ko jàpp kenn du ko def.
mënuñ cee am li Mais sursis tamit wax na, am na ñu wax ne sursis sax mën na cee ñàkk. Xam nga jàpp gi sax du problème Ñàkk a bokk ci élection yi.
sursis bi mënta am, mënta am. Mënta am.
Daanaka Bu ñu masa bu ñu nit yi de kolkolo Ousmane Sonko ak di koy protéger depuis mois de mars ba léegi ngir ne état du ko jàpp, bu boobaa li waraloon ñu koy protéger mooy pour mu nekk candidat.
dara ci mënta am.
Tey bu ñu demee ba à la fin ñu bëgg a wax ne tegal nañ ko benn dossier boo xam ne mën na cee bañ a nekk candidat, donte que dossier Adji Sarr eggaguñ woon ci loolu, mais bii dañoo egg ci loolu.
Li maanaam ñoom xaañ ko mu nekk candidat.
Waaw.
Waxuma la dossier Adji Sarr, waaye dossier Adji Sarr sax ëpp na ci. Waaw, xañ ko mu nekk candidat.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñoom bu fekkoon na Sénégal tëddee ni la tëddee ba léegi.
Waaw.
Ousmane Sonko jënd saako ceeb ci bitig ba képp. Buñ ko ci yóbbee procès mën nañ ko ci tëj. Sénégal seen justice dafa doxewul da ngay def ñu tëj la, defoo ñu bala. Doxewul noonu de. Su doon doxee noonu yi, Fadilou Keita dana toog na nañ leeral deew takk der yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu tëj ko. Kee génn ne moom dee gi état bi setu ci di doxi soxlaam.
Waaw.
Kon déjà justice dafa dépendre ci def nga ñu tëj la, defoo duñ la tëj. Dégg nga, léegi gars yi li tax mënuñu ko tëj mooy jëmmi population bi ñoo leen ne kii moom du ngeen ko fi tëjee.
Waaw.
Gis nga guddal jël gi ñuy def di làmb ka seer, est-ce que xam nga luñ bëgg? Nan la ñuy naxanteeg sénégalais yi ba mën a xañ sawaay du bokk.
Waaw.
Lépp mu njëkk ci am mujj ci loolu nag moom ba tey xamuñ nu Mënta ne, parce que xam nga nuñ ko mën a réussir.
Parce que mënuñu ko réussir tamit.
Benn rek laa xam ne buñ ko fa jaaree réussir.
Déterminé nañ de.
Lenn rek billaay déterminé waaye sénégalais ñoo doon gën a déterminé. Xam nga ne état bu bëggee dara mënu koo am, ña ko tee am ñooñu kenn gënu leen a déterminé.
Effectivement.
Am de am déet.
Lu dul lii, billahi lasi laa ilaha illa huwa, lu dul Ousmane Sonko wax kàddu goy tax mu réeroo kilifa diine yi, ah, mënu koo yàqal fi ne nii. Lu dul loolu mënu koo yàqal.
Ndax kilifa diine yee ko mën a yàq.
Képp lu dul loolu mënu ko yàq.
Te day fekk mu tooñ leen sax nag.
Bu leen tooñee képp. Bu leen tooñee moom.
Waaw.
Wala mu def ci ñoom erreur. Moom dana ko yàqal.
Effectivement.
Loo xam ne moom kenn du ko mën a regretter. Parce que ni ma la ko mën a misaalee mooy gis nga man mii nga xam ne man tey ci misaal ànd na ma moom di ko jàppale.
Waaw.
Xam nga man dèjà nit ki mën ngaa doon kilifa diine juyoo Ousmane Sonko, du ma juyoo ak moom. Ndax moom man ko tooñ ma xam ne yow mii nag yaa tooñ Ousmane Sonko. Boobu ma cee woo.
Effectivement.
Waaye yow xam nga man sama kër man am naa yaay. Te sama yaay moom li mu gëm mooy moom. Sëñ Tuubaa moom du tooñ kenn. Alaaj Maalik du tooñ kenn, ak njaboot duñ tooñ kenn, lu leen waaye def yaa leen tooñ. Moom loolu la gëm de. Dafa ne moom Ousmane Sonko la àndal.
Effectivement.
Daa ngi dégg? Lenn ci samay rak ak lenn ci samay nijaay ak samay bàjjen, ñoom loolu lañ gëm. Te xam nga ñoom ñoo ma ëpp fuuf.
Waaw.
Ñoom noonu lañ gëmee. Tey ji ñooñu tey ji bu leen perte rek day perte poids électoral. Ñooñu moom loolu lañ gëm. Ñooñu gëm nañ ne Ousmane Sonko moom ñi sëriñ ab sëriñ mënu koo tooñ.
Waaw.
Waaw, moo tax man li ma foofu côté sëriñ li ma ko ciy xelal mooy na ko gën a boycotté daal.
Ah, boycotté.
Waaw, di ci wax na, waaw, di ko wax na ci na ko gën a boycotté. Waaw, na ko gën a boycotté. Su ko defee rek dana gën a baax, ndax sëriñ si fa ñu jaar nit ñi ba nit ñi teg leen fii ñu leen teg, foofu nit mënatu faa jaar ba dox seen digg ak ñoom. Ci ko xam mbiri ni mu demee bokk. Ku ci ne.
Waaw.
Ah, man de personnellement, ab sëriñ bu dox sama digg ak Ousmane Sonko lu jafe-jafe la moom.
Effectivement.
Waaw, ñëw ma kenn mënu ko de, waaye ah, ndaw jafe na. Waaye ñi ma xam.
Waaw.
Te waxtaan ak ñoom bañ ànd ak Sonko. Ñoom li ma ci jaaxal mooy buñ lay wax, dañaa la maanaam li ma ci gën a neex rek mooy sëñ Seex da ko bëgg.
Sëñ Seex.
Waaw, loolu la ñuy wax. Li ma ci gën a neex mooy moom daa bëgg Touba. Li ma ci gën a neex mooy waa Touba dañ ko bëgg. Ñoom yooyu lañ lay wax. Xam nga desaa kon ñun xamuñ programme. Waaw, na sóoraale ñooñu rek.
Waaw.
Waaw.
Kon xam naa ne sëñ Modou dañuy jeexal waxtaan bu fekkee am na loo bëggoon a wax, message boo bëggoon a lancer te jotuma ci egsi ci question yi.
Waaw, message bi may lancer de mooy patriote yi ak sénégalais yi.
Waaw.
Yéen a ngi ci seen destin, seen destin actuellement mi ngi seen loxo, ndax yéen bu jëkkoon candidat yi daan présenté ñoom ñëpp ñooy bokk programme, ñooy bokk jëmuwaay. Buñ ko ci gagné rek jël sa alal yóbbu yit ko France lay doon. Te am ngeen benn candidat boo xam ne foo su ko yéene. Kooku bu ngeen fexee ba mu jëlum réew, maanaam seen jàmm dana tàmbali joo xam ne du jeex ba faaw. Ndax kat la am Canada, am Amérique, am Allemagne, am Angleterre, lu ko raw mën naa am fii, ndax ñun ñoo doon ëpp ay ressources, gën leen a néew ay nit, gën leen a ëpp leen ay ndaw.
Waaw.
France même naa 63 ans dañ leen di yokkal. Ñu ko gone yu ko liggéeyal la amatut.
Waaw.
Loolaa tax poste yi day bëgg widd te amuñu fa liggéey.
Effectivement.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon di joxe dig daje beneen yoon, beneen waxtaan, incha allah.